Yara ñëw na ñu wax ak Macky Sall. Macky Sall nangu ne léegi xam nga nuy def, ñu ne ko waaw, mu ne damay comme damaa tooñ waa ji, nañu reculer élection yi. Bu ñu reculer élection yi, li nga xam ne mooy processus bi ñu defoon yëpp ma daane ko.
Naby Vision.
Bu ma dindee processus électoral bi yëpp, ma mun a dugalaat Ousmane Sonko ci élection yi, dugal ki nga xam ne mooy Karim Wade ci élection yi, ñu defaat affaire bi boule à zéro, ñu tàmbale comme mun sa morom duma. Ma ne comme wax nañ lii, xaaral ma jiitu sénégalais yi. Léegi lu may def moom mooy dama leen di wax Macky Sall mi ngi waaj a génn. Bu génnee te loolu buñ ko waxtaanee ba mu tënku, Macky Sall dafa waroon génn def conférence de presse boobu noonu pour wax ni, def communiqué boobu pour wax ni dañuy arrière élection yi. Léegi man en tant que ku bokk ci comité boobu doon liggéey pour Ousmane Sonko génn, ma ne xaaral ma génn wax gars yi ne Macky Sall dina def samedi bii, dina génn, dina def conférence de presse te dina arrière élection yi, dina dindi processus électoral bi, tàmbali lépp la résumé ci sa live bi lépp.
Naby Vision.
Mais comme dama teel a wax tamit, am na ñu doon génn naan non non non, c'est pas normal, ñiy saaga, ñiy yuuxu. Mais man am na fu ma nekk quoi, monde bu ma nekk ak fu Sénégalais yi nekk di seetaan bokkuñu. Man je suis dans le cœur de l'histoire, donc waruma bokk ak ñoom. Damay indi affaire yi. Te boobu ay ñoom Tanor Candeela yëguñu dara, keneen yëgul, mais ñun boobu ñu ngi liggéey affaire bi ci palais bi. Ma ne xaaral ma génn leen Macky Sall samedi dina def conférence de presse, dina arrière élection yi, dina dindi processus électoral bi ñu defoon yëpp sànni ca xaj. Après dinañ dem jéem a defaat beneen bu bees boo xam ne Sonko dina ñëw, ñu jox ko éligibilité am, ki nga xam ne moom mooy Karim Wade jox ko éligibilité am, et cetera et cetera. Bu Macky Sall defee loolu ba pare ba wax, Sonko wooñu, Sonko jël téléphone am woo waa ji nekk Pastef ne ko damaa soxla Ousmane Yara. Ñu woo Ousmane Yara, Ousmane Yara ne ma sa ngand mi woo na ma. Ma ne ko acca demal wuyu ji. Ousmane Yara dem wuyu ji Sonko ne ko non, jour boobu nag Sonko tàkk na, parce que waxoon nañ ko Sonko ne ko nañ fexe arrière élection yi pour nga bokkaat. Sonko ne non non non, baax na, jarul man may bokk, man wóolu naa sama jàmbaar ji Diomaye, préparé naa ko, wóolu naa ko. Moo tax ma leen Sonko jàmbaar la, ne wóolu naa ko. Boobu waxoon nañ ci mu moom jam Macky Diomaye.
Naby Vision.
Waxoon nañ ko Sonko mu bañ catégoriquement, sincèrement il a refusé ne bu leen arrière élection, bu leen def dara. Comme Diomaye dem na, man xañ ngeen ma ko, bàyyi leen ñu wóolu naa Diomaye, man wóolu naa Diomaye ak sama jàmbaar yi. Mais comme ñun Sonko lañ bëggoon kut ko kut kut ko kut, ñu ne dañuy forcing. Macky Sall def discours bi arrière élection yi, ne day defaat procédure bi, processus électoral bi, ne day defaat dialogue. Loolu lépp dañ ko ñoo ko waxtaan nag, ñoo ko waxtaanee loolu lépp, parce que waxoon loolu lépp annoncé woon naa ko avant ne dialogue dina am, processus électoral bi, et cetera et cetera. Mais Sonko dëgg dur comme roc bañ ne mukk, nañ dem élection, nañ dem élection. Ñu ne Sonko ndànk daal arrière, ñu arrière affaire yi nga ñëwaat, mu ne non non non, nañ dem élection, bañ. Bi nga xam ne nag Macky Sall wax def na arrière élection yi yooyu, Sonko woolu sama copain Ousmane Yara. Ousmane Yara dem wuyu ko, Sonko tàngal, billaay wallaay tàngal comme nu mu tàngalee woon ci kanamu ndijaay ji. Waxoon naa leen ko na grand santuma la lii mooy ki nga xam ne moom mooy Pa Jibi Diop Ndiaye, mooy Atepa. Sonko tàngal ci kaw, waaye tàng bu tàng tàng jër keroog kaso ba tàng na, ne lan moo tax ngeen arrière élection yi, lan moo tax defu leen li ma leen wax, lan moo tax nee naa leen bu leen arrière élection, nee naa leen doylu naa Diomaye, nee naa leen bàyyi leen élection yi mu dem. Non non non, li ngeen di def def ngeen ko ba pare. Waa ji tooñ na ma, jéggalul jéggalul, jéggal naa ko ci lépp lu ma tooñ man.
Naby
Waaye li ma mun a wax moom mooy waxoon naa leen bu leen arrière élection yi, waxoon naa leen ko. Lan moo tax ñu demaat jëlaat loolu lu ñu Sonko tàngal foofu yëpp yóbbul ko Macky Sall? Macky Sall la waaw, mais comme man maa ko tooñ, bëgg a arrière élection yi, jéggalu, def naa lépp, moom bëggul. Waaw léegi garaawul, léegi nañ bàyyi affaire bi conseil constitutionnel atte, conseil constitutionnel atte. Mais du date élection bi dañ ko arrière, arrière nañ ko mais bëriwul.
Mais bokkul ak décembre. Donc waa léegi après ñu def élection yi, gars yi gagné. Ci la Abass Fall doog a dem palais. Jour boobu Abass Fall ne day dem palais pour remercier Macky Sall. Waxoon naa leen ko ci live bi. Abass Fall dem palais ànd ak Ousmane Yara, ànd ak doomu président Nigéria, dugg palais. Jour boobu la Omar Sow doon saaga ndey. Jour boobu lañ ko jël yóbbu ko gendarmerie. Jour boobu mais élection yi jeex na bañ gagné, muy saaga foofu ay ndey, di saaga ki nga xam ne mooy secrétaire général palais bi ki fa nekk tey. Omar Sow di ko saaga ay ndey yu tooy xep, di ko tifaare ba gendarme yi ñoo ko mujjee jàpp, dugal ko yóbbu ko.
Naby Vision.
Noonu la réew mi demee. Waa léegi fii gars yi na ay protocole de Baye Sogui, protocole de jardin d'enfants SOS, protocole de Cap Manuel, protocole de waa léegi fii waa lan ana protocole bi? Loolu laay laajte quoi. Ana protocole bi ci li ma leen wax nii? Waa léegi laaj naa leen ana protocole. Ñu bëggoon arrière élection, Ousmane Sonko bañ. Ñu bëggoon ko dugal ci processus électoral bi, Ousmane Sonko bañ. Ñu bëggoon ko indiwaat tàmbale affaire yi à zéro, mu bañ. Des ak ngorom ne Jomaay doy na ma. Jomaay moomu dem élection, ñu dugal seen projet de loi amnistie, Ousmane Sonko bañ, ne ay député bu ma kenn bu bañ leen. Waaw, député APR Pastef yi bañ. Waa léegi ana protocole bi gars yi, ana protocole bi? Gars yi wax protocole ba léegi kenn ñi mawul génn parce que xamuñu dara ci affaire yi. Dañuy wax rek, koo ci gis mi ngi toog ci télé, protocole, protocole, xamuñu tous. Jàpp ya Ousmane Yara rek, Ousmane Yara protocole, protocole. Kenn amul fitu ne la lii mooy protocole bi. Bu ñu mujjee laaj ki nga xam ne moom mooy Yérim Seck, daf ne xam naa ci lu bari, mais non, du ma ci wax. Duñ ci kenn du ci wax, xamuñu ci dara, dara xamuñu ko ci barke alxuraan, dara xamuñu ko ci, dara xamuñu ko ci.
Naby Vision.
Ci la Abass Fall dem palais gisanteeg Macky Sall, remercier ko ci nu mu def, ci nu mu jaaralee mbir yoon, ay élections yu transparentes, yu libre, yu démocratique. Amadou Ba bëgg a siisu, Macky Sall woo ko saaga ndeyam. Boobu la Macky Sall, boobu la Amadou Ba doog a dégg Macky Sall. Amadou Ba bëgg a siisu ci guddi gi, Macky Sall woo ko saaga ndeyam, ne ko boo fi siisoo yow ma ko ci kaso ba nga jëm. Amadou Ba reculé ne cocc, ne moom moo gagné, mais ne day def conférence. Macky Sall saaga ndayam, mu ne le lendemain Macky Sall saagawaat ndayam, mu arrière, le lendemain mu nangu. Waa léegi bu fekkoon ni député Pastef yi dañoo voté amnistie bi, mais amnistie bi bu mu amee fa lañ dem, xeex nañ, xuloo nañ, lu ne daj nañ ko ba pare voté non. Ñu ñëw bëgg arrière élection yi, Ousmane Sonko bañ. Ñu bëgg ko dugalaat ci processus électoral bi, mu bañ. Ñu bëgg a def, ñu bëgg a dindi lépp lépp lépp, commencé ko à zéro, mu bañ. Waa léegi ñi leen di wax ay waxu
Naby Vision.
naan ay protocole, mais na kenn génn wax la luy protocole bi, na kenn génn wax la luy protocole bi, ñu fen loola. Léegi bu fekkoon ne ñi protocole bi ngeen di wax, ah, ña fa nekk dañoo dee, ñu ne leen waaw, waaye man maa ngi fi. Dama ne li ngeen di wax protocole dama caa bokk. Je défie tout le monde. Amnistie bi moo génne Sonko ak Diomaye. Ah, bu ñu leen génnee kay, fekk leen ci biir, ne leen kaa leen génn. Sonko ak Diomaye ne ah, ñun on a voté non ci amnistie bi, ñu leen kaa leen génn, ñu génn. Sonko demul ci élection yi, mu jàppale Diomaye, Diomaye dem gagné. Waa léegi maa ngi défier gars yi wax ay waxu protocole. Ana protocole bi? Nii da la mbir yi demee. Dem nañ maintes fois ci kaso ba. Ousmane Yara, man mii fii sama téléphone ak Ousmane Yara ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen wax nañ ba dee, Sonko lànk. Ñu teg élection yi, Sonko bokkul ndax daa bañ. Te pourtant bu fekkoon ni Sonko daa nangu dem ci élection yi, bu fekkoon Sonko daa nangu dem ci dialogue bi, bu fekkoon Sonko daa nangu ñu delloo ko
Naby Vision.
Légitimité am wala mu war a mun a dem ci élection yi. Bu fekkoon Sonko daa nangu amnistie bi, bu fekkoon Sonko daa nangu ne arrière leen ma ñëwaat, waaw ñu ne waaw fii am na protocole, waaye léegi nañ ñu wax ñun ban protocole la, ban protocole la, ban protocole. Fii amul benn protocole. Je défie képp kuy wax protocole, li ngay wax xamoo ko. Moo tax doo gis kenn ku am fitu dugg ci biir. Seetluwu leen dara, amul kuy wax protocole ku am fitu teg débat bi ne protocole bi nii la demee, ku ko def dee, ku ko def dee. Kenn xamu ko ci ñoom, dañuy fen di kàcc di sos. Je défie quiconque. Ay toolu bàyyi soogeeg kàcc, ay protocole de lii kàcc. Je défie quiconque. Moo tax kenn duñu foo ba dugg foofu, dañuy napp sénégalais rek. Protocole, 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 kaay luy protocole bi kenn ñi mowu la ko wax. Kenn, kenn.
Naby Vision.
Macky Sall moo jéggalu, Macky Sall moo tuub ci li mu def Ousmane Sonko. Macky Sall moo dellu ginnaaw. Macky Sall moo xam ne dañ koo nax. Macky Sall moo dem ba xam ne dañ koo fen. Macky Sall moo dem ba xam ni bu fi forcé sénégalais dina leen rey, te bu boobaa armée bu ko jëlee dëkk bi tàkk. Sonko sauvé toutes ces âmes là, tous ces âmes yu waroon dee ci coup d'état bi, ñëpp ñu nanoon rey bu ko armée bi jëlee, Sonko sauvé leen. Billahi wallahi, Sonko xaluma lam, waaye nit bu jara sant la. Du ma géwélam, aw ma complexe ci moom, waaye nit bu ma jox cër la. Sonko nit gënu ko. Sonko nit bu am diine la, nit bu baax a ngi noonu, nit bu jara jàpp a ngi noonu, nit bu doyloo ngi noonu, nit bu dara fëqul ay bëtam a ngi noonu, nit bu nguur yóbbaalewul fëqul bi ngi noonu. Sonko nit boo xam ne la, da ngeen ko war a ormal, màggal ko ci réew mi, defal ko ay monument, sant ko, gërëm ko ci nu mu sauvé le Sénégal. Sonko a sauvé le Sénégal. Sonko a sauvé le Sénégal encore une fois. Man sénégalais yi ñoo ma ñor, ñoom rek laa bëgg. Dama leen di wax ni Sonko a sauvé ce pays. Kenn amul fayam. Moo xañ coup d'état ba, moo xañ nit yi deeya, moo xañ troisième mandat, lépp Sonko la.
Naby Vision.
Te dara fëkk ko. Bu ko neexoon, bu fekkoon protocole daa am, bu boobaa moom ci boppam moo doon président. Bu boobaa bu nangoon lu ko Macky Sall doon sant, kon ba tey jii moo fi toog. Mais waa ji ku gore la, waa ji jàmbaar fàq tëdd la, waa ji nitu yàlla dëgg la. Sonko nitu yàlla dëgg a ngi noonu, jàmbaar fàq tëdd. Lu ko waay waxal da nga koo fenal, ci lu ñaaw da nga koo fenal, da nga koo sosal. Wallahi Sonko gisaguma ku ko gën a gore ci réew mi. Dafa wootewul rek, mais bu woote woon addiya dina toog ay milliards di ko fekk si. Benn kenn gënu ko màgg. Jàmbaar fàq tëdd gi noonu. Dañ ko umpale nag, dañ ko umpale. Waaye Sonko ku sénégalais yi war a sant la, ku sénégalais yi war a gërëm la. Lii de moo am. Ñuy wax waxi protocole, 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 protocole. Kenn amul fitu avancé ci protocole bi. Nga ana protocole bi? Man maa ngi leen di xaar. Wax ji yëpp da ngay dégg ay Ousmane Yara dëggal ci ay ñaareelu Sonko ndeysaan, nga xam ne kooku nu mu maanoo, kooku nu mu maanoo, ñaareelu Sonko boobu ak a maanu ndeysaan.
Naby Vision.
Fa la ñu bàyyi ba mu ñëwee indi añ bi ñuy wax ak Sonko. Fa la ñu moom moo présenté Ousmane Yara ne kii Ousmane Yara la tudd, pour Sonko mun ko nangu. Sonko dafa bañoon, daf ne Ousmane Yara xamuma la, ku la yan ku la yónni xamuma la. Ñaareel bi moo ko ne kii mooy Ousmane Yara, moo ko présenté. Ousmane Yara liggéey ci liggéey gu am solo, dox diggante bi pour Macky Sall forcé wul nag, waxut fenalul Sonko, waxulu ko lu ñaaw. Daf ne Macky Sall gëstul lii, kii dañ koo sosal. Boo ko gëstoo di nga xam ni Sonko mii dañ koo tiiñal, mais laalewul ci lii. Sa gars yi dañuy tatone te dinañ la fi yàqal, te bu defoon ndànk di nga fi génn génn bu ñaaw. Xoolal nu mu gën a rafetee. Comme da nga koo tooñ te nangu ko demal nga jéggalu te yàlla tax. Kii yor na xol goo xam ni mun na laa sax jéggal li nga ko tooñ, ci ni nga ko tiiñal, taqal ko, tuumaal ko, tëj foofu yëpp, barricade ko, dóor ko, Empoisonné ko, posone ko, lu mu ko def lépp mun na la baal à une seule condition: boo ko jéggaloo mu jéggal. Wallahi billahi, Macky Sall jéggalu na Ousmane Sonko. Moo tax Ousmane Sonko ne ko jéggal naa la ci xol bu sedd guy.
Naby Vision.
Moom nay leer nag, Macky Sall tooñ ñu mu tooñ Ousmane Sonko.